Actualité tey, bu ñu waxee Ndeye Khady Ndiaye, kenn dootu ko présenté. Bokk na si ñi nga xamante ne elle faisait partie des témoins majeurs au niveau du tribunal de grande instance bu Ndakaaru ci diggante 2021 jàpp 2024. Bu ñu sukkandikoo nag moom borom Sweet Beauté aji, bu ñu sukkandikoo ci jëkkëram muy Khalil di Ibrahima, daal dinay wax ne moom il est gravement malade, elle est gravement malade, autant pour moi, elle est entre la vie et la mort, diggante dund ak dee la nekk. Waaye tamit nee na maanaam moom ci boppam dafa feebar, am ay séquelles, ay traumatisme depuis bu mu jógee ci les années 2021 jàpp 2024. Dinañ ci ñëw ak Madiambal parce que moom wax na ci ngëm moom. Mais d'abord aji, man personnellement, bu fekkee daa feebar, yàlla na ko Yàlla fëgg bopp bi. Bi nga déggee xibaar bi tout court, qu'est-ce que vous arrive automatiquement en tête? Xam naa ne di nga ko ñaanal tamit, mais lan nga ci sa jàngat?
Cheikh, xam nga feebar moom kenn du ko yéene kenn, en plus kenn du ko ñaanal kenn tamit. Ndax suñ borom ni mu ko tegee mën na ko tegee keneen. Yaram nag, man damay réegu ñu faral di wax suñu borom ku mu bëgg rek lay teg ab nattu.
Ab nattu.
Te damaa jàpp ne feebar nattu la boo nga xamante ni si justement yenn saa Yàlla da lay fàttali boppam nga xamante la maa ngi fi. Waaw, ndax nit moom bu toogee am at wala mu toog ay weer feebarul, war naa xoolaat boppam. Waaw, war naa xoolaat boppam ba xam man mii ndax li suñu borom wax santaane wala li mu nekk maa ngi ci wala nangam ak nangam. Waaw, war naa poser ay question, xoolaat boppam moom ndax lan moo tax daal Yàlla bërgël ko di ba dëkk sax du ko jam. Nit nag bu dee day toll foofu yenn saa yaram moom day xaw a diis wala moom ay jafe-jafe, nañu xam ne kon kooku peut-être mën nañ ni Yàlla mu ngi koy bàyyi xel. Tamit Yàlla mu ngi koy war boppam que ni moom da ko war di ko fàttaliku. Yow tamit aussi def ci ay signes la yoo nga xamante ni si def ci am. Ndax ak ndox moom du wees te day nekk yoo nga xamante ni mënta ñàkk ci ay doomu aadama. Yaram buy tooy moom faaw muy am lu cay metti, mënta ñàkk. Kanta moom Ndeye Khady Ndiaye nag, je ne peux que li ma ci man mooy que ni ñaanal ko suñu borom fëgg boppam, waaye tamit ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni si dañoo tëdd ci lalu hôpital. Xaw ma nag lan moo ko dal, xaw ma lan moo ko feebaral. Damaa jàpp ne feebar la comme feebar yëpp, fii ñëpp ay feebar. Ñii dañuy am cancer du sein, ñi am cancer du col de l'utérus, ñi am sida, ñi am diabète, ñi am nangam ak nangam. Kii am diabète ñu dagg tànk, ñu dagg loxoom, kii ñu dagg weenam, yooyu yëpp day am. Ku ci nekk ñu am nga doomu jàngoro booy sooxaale. Je pense que feebar comme feebar yi la rek, ñu koy ñaanal et ñaanalal ñëpp ñi nga xamante ni si ñu ngi dund ak yenn doomu jàngoro yi nga xamante ni si moom mu ngi metti. Fii ngay dégg nit ñu ne la dafa feebar, yaram bi dafa futt ba mu xëy xëy fa yàllaaw, wala mu tëdd ko ay ati ati at muy metti. Nga dégg daf feebar, yaram bi day génne ndox yu bëri bëri day am. Ay nattu la, ay mbugal yoom parfois suñu borom daf koy teg ci kaw jaam bi nga xamante ni si ni bëgg na ko xëy na pour wàññil ko yenn coono yi ëllëg. Yooyu yëpp aussi, yooyu yëpp je ne dis pas que moom loolu moo ko dal, mais dama ne yooyu yëpp aussi day am. Lu ci mën a doon tamit dañ koy ñaanal suñ borom fëgg bokkam, yëkkati ko te yëkkati bépp doomu aadama boo nga xamante ni si tey da nga tëdd ak doomu jàngoro, même bu dee sax bopp bi métti kese la, yal na la ko suñu borom fëggal.
Ok, jërëjëf. En tout cas daal am nañu ci bokkoon faatu, ñi bokk ci jagadi. Kon moom buy dund ba tey daal, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, parce que nit moom bu nekkee da nga ne ci combat, ñiy faatu ci ngay dund ba tey, sant Yàlla. Bu dee daa feebar daal comme ni ñu ko waxee, te am naa ci yaqin, Yàlla na Yàlla teg ci moom nituwaay. Madiambal nag aji daf ci wax, moom lam jàpp mooy que ne c'est une personne à protéger, parce que histoire dina ko soxla, parce que di mu fekkee moo bëri, li mu xam moo bëri. Dañ ko yóbbu dans des plateaux médicaux très sophistiqués wala plateaux médicaux yoo xamante ne yu mucc ayib la ci àdduna bi. D'abord, est-ce que lii Yàlla nag moom bakkan, parce que feebar ak dee, c'est des kilomètres yoo xam ne roppalaan mënu ko naaw, mais oto tamit mënu ko daw. Léegi de ce fait, est-ce que lii nii yëpp bu ñu demee ba nit di feebar, ñu neen kii de bu ñu ko pertee ëllëg bu ñuy wari dëgg dina am ku manqué, parce que elle sera témoin. Est-ce que lii yëpp du précipité à ce que li ngay wax coowal mbas mi, nañ lijjante mbës mi, mais mbës moom est-ce que waruñ ko lijjante aussi?
Waaw, man j'ai toujours dit, ah, et j'espère que tous les Sénégalais d'accord nañ ci ñu lijjanti coowal mbës mi. Lu ñu war a lijjanti la. Pour question d'honneur sax jar nañu lijjanti ko. Jaroon na ko, maanaam ça ne serait-ce que pour laver l'honneur des gens yi nga xam ni mu ñu leen ci tudd, ñu lijjanti ko. Li ci des mooy que ni au moins pour mën a may tranquillité la dame bi nga xamante ni si moom te lépp moom moo coow li ci doon dem na këpp tere koo nekk ci biir réew mi, tere ko dund ak ñi nga xamante ni moo nekk ay njabootam. Pour may ko tranquillité, may ko jàmm aussi, jaroon na ñu régler coowal mbës mi.
Leen des mooy pour tamit may nit ñi jàmm, ñi nga xamante ñoom ñëpp ñoo takke woon ci mbir mi, ñoom Ndeye Khady, ñeneen ak ñeneen, les féministes. Mbir mi ñu lijjanti ko, dossier féete boor, ñu close ko, ñu xam ne lii jeex a tàkk, nii la demee une bonne fois pour toutes. Bu dee def def da ci am, ñoo xam ne da ci am, bu dee amu ci, ñu xam ne amu ci. Ku ci nekk mën a dem ak sa propre personne, comme ça ku ci nekk mën a am conscience tranquille ci li nga xamante ni moo nekk dossier bi. Waaye nag, comme c'est un dossier complexe, un dossier de mœurs boo nga xamante ni si, man je ne préfère pas en parler, parce que aussi loolu moo nekk l'épisode 1 de cette soi-disant révolution bi ñu doon wax, révolution bi nga xam ne heure bu ñu ko tuddee, waaw, si on parle de l'épisode 1, ñu xas la, ñu attaqué la, ñu wax la ñaaw. Fii rek nga gis révolution boo nga xam ni kenn bëggut ñu wax épisode 1 bi. Mais nag mënuñu ci bañ a wax, parce que parfois l'actualité oblige. Madiambal nag moom, man du ma aventuré wu ci ay waxam, ndax li muy wax ah si, du ma aventuré wu ci waxu Madiambal, parce que Madiambal yi wax moom la concerné, ndax Madiambal mënta toog fële ca kaw yor ay misilam, duñu ko dóor fii jàpp njàmbur, mënta nekk. Moi je pense que Madiambal, s'il a quelque chose à dire, il n'a qu'à venir au Sénégal faire face pour ñu wax li nga xamante ni si moo nekk di am. Donte ne nag bind na benn livre wax ci li nga xamante ni si moom moo wax dossier bi, et je pense, j'espère que livre, je pense que livre boobu bokk na ci li nga xamante ni tax na ñii guuxal nañ ko, mënaguñ ko koo baal, ndax ku tëj Madiambal, loolu au moins dina leen wàññil un peu naqar, bëgg nañ ko. Waaye nag man wax dëgg Yàlla du ma aventure ci mbir Madiambal, donte nag comme moom mii Njaay Jaata mi Njaay yaaram Ndeye Khady, moom moo nekkoon la patronne de Sweet Beauté. Ñu ne après agrément amul agrément, dem na fa, demu fa, oustaz moo ko digal. Oustaz boobu tamit ku doy waar la, moo ko digal, digalu ko lu ne, lu ne xew na fi. Man je pense que Ndeye Khady moom moo waroon na éclairer la lanterne des Sénégalais ci li nga xamante ni si moom moo xew. Léegi nag comme Ndeye Khady def na choix am, jël na position bi ko neex, mu jël ko ci mbir mi. Xaw ma dëgg la wax, xaw ma waxul dëgg, mais man dama gëm ni Ndeye Khady waruñu ko wóolu, ndax premièrement bu ñu ko interviewé mun nii laa tudd. Bu ngeen xoolee daanaka vidéo yi njëkk a njëkk ci Sweet Beauté yi ci njëkk a njëkk, yooyu yëpp gars yi dañu ko supprimer, existé tul. Léegi lan moo tax ñu anéantir ko? C'est la grande question. Maanaam ñi ci njëkk a njëkk a def live, ñi ci njëkk a def, gars yi dañ ko anéantir, effacé ko carrément, yooyu existé tul. Lan moo tax ñu dindi ko? Léegi première sortie bi Ndeye Khady Ndiaye njëkk a def ci mbir bi, li mu ci njëkk a def boobu anam gisatoo ko, gars yi dañ ko neutraliser. Lan moo tax? Jël leen ci ay nit, récupérer leen, teg leen ci seen wet, activer ñeen ñu dem ci plateau yi di wax ak di layal. Ba ci kii tey l'actuel président, li ñu waxoon mooy que ni mosu faa dem, xamu ko. Elman li ñu wax mosu faa dem, xamu ko. Yaakaar naa sa maître taal xaw ma am ko ci jël kaamil alxuraan sañ a waatal nit ni dem fa, mu gën a mu ne dem naa fa. Maanaam ce dossier là dafa bari ay zone d'ombre yoo nga xamante ni si war nañ ko leeral. Te man mii Ndeye Khady mi, man mënuma koo gëm, am naa ci droit nag. Li tax mënuma koo gëm mooy que ni moom ban ko njëkkee biñ ko laajee woon, waxul woon turam, nii laa tudd. Tantôt Seynabou laa tudd, bu ëllëgee Ndeye Mariam laa tudd, ginnaaw suba Mati laa tudd, bu déwénee Aji laa tudd, barki démbu Cheikh laa tuddoon, suba Khady laa tudd, lu ne mu ni moom laa tudd, moom laa tudd, ba à la fin ñu doog a découvrir son véritable identité, muy que ni Ndeye Khady Ndiaye. Léegi Ndeye Khady Ndiaye, quel a été l'intérêt justement mu doon mentir ci turam? Léegi ku la nangul wax turam, est-ce que dina la wax dëggantaan li nga xamante ni si moom moo nekk tam? Moo tax man première déclaration yi mu njëkk a def ak li nga xamante ni si moom moo am ak li mujj a wax bokkul. Ba pare booy déglu ay mbiram, y a beaucoup de paradoxes. Je sais pas ba xam ñii ñu ngi koy déglu bu baax wala di, waaye ñi déglu déglu, dem leen ngeen dégluwaat interview yi mu njëkkoon a def. Xam naa yooyu ak existé tout, mais yeneen ci des après ngeen déglu ko. Y a beaucoup de paradoxes ci li nga xamante ni si moom mu ngi am, y a beaucoup de tâtonnement. Nit nag boo koy déglu dëggantaan di nga mën a distinguer le vrai du faux. Léegi nag bu ngeen demee ngeen déglu ci waat, di ngeen mën a distinguer le vrai du faux ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Man nag wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek, ci koor laa nekk Cheikh, waaye man ay déclaration yi Ndeye Khady Ndiaye mi jàpp ma ko pare tamit convaincre ma. Te it am naa ci droit. Ku Ndeye Khady Ndiaye convaincre yow la, bu la neexee nga ne Ndeye Khady Ndiaye convaincre na la, waaye man Ndeye Khady Ndiaye convaincre ma, am naa ci plein droit. Léegi nag wax ji mooy que ni Comme Madiambal nee na nañ ko protéger, nañ ko yóbbu ci hôpital yi mag yi. Madiambal yaa toog fi ngay Ndeye Khady Ndiaye dafa am contrat armement de kenn xamul. Madiambal vraiment moom tamit ay mbirum Ndeye Khady.
Borom arme na ma Yàlla baal.
Ku am contrat armement, wax dëgg Yàlla, xanaa ko war naa mën a protéger boppam, protéger waa ñun ñii ñëpp.
Moo war a protéger.
Vraiment, comme nañ ko war a protéger na Madiambal, yow ñu ngi la ciy déglu ba xam ban position nga ci amaat ëllëg, ba xam dossier bi dañ ko ubbi wala duñ ko ubbi. Mais en tout cas les Sénégalais bëgg nañu ñu ubbi mbir mi pour xool ba xam lan moo ci xew. Ça ne serait-ce que ça pour ne reste que, Cheikh, pour la mémoire des 14 personnes yoo ñàkk nañ seen bakkan. Ça ne reste que, Cheikh, pour l'honneur de notre chef de l'administration, Cheikh. Ça ne serait-ce que, Cheikh, pour setal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci plateau yi di wax rek, di ŋaamu rek, diw moo def, diw moo def, diw deful, dem na fa dem sànni sax si ka saa. Damaa gëm ni waroon nañu leeral li nga xamante ni si moo nekk mbir mi. Mais en tout cas, encore une fois, Ndeye Khady, yal na Yàlla fëgg bopp bi, yal na Yàlla wéral la, wéral mboolem jullit. Natt moom du wees te feebar mënta ñàkk, ñun ñëpp day feebar. Waaye nag comme dañoo tudd ci dossier bi, dañ ko war a leeral. Kon nañ ko leeral. Cheikh nag, wax dëgg Yàlla, bu ne Ndeye Khady daa feebar rek dañoo war a ubbi dossier bi, d'accord ma de, d'accord ma ci loolu. Nii buñ bëggee ubbi dossier bi, ubbi ko. Ba Adji Sarr di génn réew mi, xam nañ ko, Madiambal moo ko wax, xam nañ fan la dem. Buñ ko bëggee dégg, xam nañ fan koy déggee, xam nañ fan la nekk, xam nañ ci lan la nekk. Buñ ko bëggee ubbi si ba nañ ko ubbi, xam nañ fi Ndeye Khady Ndiaye nekk, xam nañ fa mu dëkk, xam nañ boroom këram, xam nañ ay contact am. Bañ nañ ba Ndeye Khady fi la toog mu ne man maay boroom réew mi. Mu bëggee woo le président, mu bëggee woo Diomaye sax wax. Fii loo ko wax, déclaration bu leer nañ ni kenn sax lu ko axlem. Ma bëggee woo Diomaye, dama koy woo. Kon ko nga xamante ni am nga accès ci ki nga xamante ni si moom moo nekk le père de la nation, war ngaa mën a am action, war ngaa mën a am ci mbir ci ki nga xamante ni si moom moo nekk le chef de l'administration. Parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, Cheikh, le chef de la nation moom moo fa teg le chef de l'administration. Ku mën a sañ a jël téléphone ni kar le chef de l'État mu wuy le téléphone, war nga mën ni kar le chef de l'administration, war nga mën ni kar le chef de l'assemblée, war nga mën ni kar le chef de l'éducation, war nga mën ni kar le chef de le chef de le chef.
Si seulement si koy day jot.
Waaw, moo ko wax de, wax moo ko.
Ah, mais wax na tamit du jot, waxaat na du jot, ban lañ ciy jàpp?
Ma ni.
Waxaat na ne day woote du jot aussi.
Waaw, moo tax may la Ndeye Khady ay waxam, moo tax may la ay waxam, ay waxu Ndeye Khady y a beaucoup de contradiction. Maanaam ñoom Yàlla moo leen bindee noonu nag, mën nañ leen comprendre ci liñ nekk mooy que ni paradoxe ci contradictoire la ñu nekk te nanguñu ko leen contredire. Ndax Ndeye Khady bu ne man Diomaye bu ma ko nee kar woo ko, Diomaye daf may jël. Bu dikkaat ne Diomaye bu ma ko wooyee du ma jël aussi, Cheikh, loolu neexut a lijjanti. Léegi nag sànq ku ci nekk ak sa propre appréciation, mais man li ma gëm te li ma gëm laa wax, Cheikh, man waxu Ndeye Khady Ndiaye doyuma. Am naa ci droit nag. Lim teg ba mu dalee wax ba tey, lim jot a teg lépp lépp lépp, amul dara lu ma ciy jël du ko ja wala du ko ci gëm. Ndeye Khady ba mu dalee wax ba tey, ba dossier bi commencé, ba dossier bi tollee fii, amul benn wax boo nga xamante, Cheikh, jaral na ma duma sama doom. Amul benn wax boo xamante jaral na ma di ko gëm. Gëw ma ay waxu Ndeye Khady Ndiaye.
Ok, jërëjëf, am na solo. Ah, et puis noonu la affaire yi moom, c'est la démocratie ah.
Waaw.
Des fois mun nañ ne kaane nga ne sombi la, kenn du ci mën dara. Te tamit on est dans un pays de démocratie, dañ koy nangu tamit. Mais daal yal na ko Yàlla fëgg boppam bi daal, lépp lu lëndëm ci dossier bi, Yàlla daal di koy ndiir. J'espère kilifa yi dinañ ci jël seen matuwaay. Aji dañuy def benn sursaut sur l'affaire dama ko.